Héritage Couture, créateur de rêve. Minam Boutique, la mode, le choix, le prix. Ak la Fimex mi leen indil seen vermicelle cheveux d'ange ak couscous Alit Khan, indil leen seen gamme Aïta, ñoo leen di may seen sketch Wat Gaal ak Yégo.
De l'élégance à l'état pur, des coupes sur mesure à la perfection, Héritage Couture, l'héritage de la mode sénégalaise. Pour vos tenues de cérémonie, vos tenues de soirée et autres, une seule adresse. Showroom Héritage Couture à la zone de captage, rond-point EMG ou sur internet www.héritagecouture.net. Avec une réduction de moins 10% sur tous les articles. Faites-vous livrer en moins de 4 jours par DHL partout dans le monde. Ou contactez le 00221 77 643 80 59 ou le service commercial 00221 78 636 02 03. Héritage Couture, créateur de rêves.
Lii rek ko yàq, foo jëm mu tàddeel la.
May yéen, kii li muy cooxati nii?
Dematuma.
Lu tax dematoo?
Te aw ma fi beneen dàll.
Booy jënd dàll, bul xool taar, xoolal marque bu baax. Bu doon Minam du demee nii. Ñëwal ñu dem jëndi marque bi.
Fii ba biir Dakar bu ñu demee dañuy tardé.
Minam boutique buy jaay dàll boo dugg laajte marque bi ñu jox la ko marque
Am na Minam.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi, yaay booy.
Am nga marque Minam?
Marque Minam am na, waaw. Ban modèle ngeen bëggoon?
Xanaa bu rafet rek. Faama, waaw. Kii nu may waxee moom mu wan ma ginnaaw.
Waaw yaay.
Waaw Awa.
Noo def?
Maa ngi sant Yàlla.
Man xam nga marque Minam?
Faama moo ko xam, moom rek lay sol.
Man Minam mooy sama marque. Xam nga man nag damaa bëgg lu baax. Miss Fashion si la.
Moom it loolu la. Moom it moom rek lay solo.
Élégance, classe, tendance, chic. Les chaussures Minam ont passé l'épreuve de la qualité en devenant un point de référence pour toutes les femmes. À toutes les femmes, Minam vous offre une myriade de modèles disponibles partout dans le monde. Minam Boutique, la mode, le choix, le prix.
Salaamaaleykum. Jaay ma couscous kilo vermicelle li baax. Waa waaye lii kañ la xewi? Ah non non non, lii bëgguma bi. Waa lii rek laa doon wër nag, waaw.
Waa réew mi, kaay leen xool couscous ak vermicelle cheveux d'ange Alit Khan bi mooy gunge jigéen ñi ci seen biir waañ. 100% semoule de blé lañu ko defaree, moo waral mu nekk marque marocaine numéro 1. Am na format vermicelle 5 kilos wala bu 500 grammes, couscous bu 1 kilo. Ngeen mën ko am ci bépp boutique wala grande surface yu ci mel ni sunu market ci ay njëg yu yomb te xewale. Couscous ak vermicelle cheveux d'ange bu Alit Khan ak a neex te noppale.
Even proud.
Waa mbokk li ma seen encadré na waay.
Aw laala seene tee waay.
Mbokk li xonq la.
Lii ba ma jumul nem waag la de.
Barke yonent Yàlla Mamadu Isaaxa la ay gaal ga wàcci.
Aye siliye.
Aye.
Man daal Ilimaan daal suma kër ngi tas.
Tas jàmm.
Man daal suma yaay booy daal ay sëtu daal man daal jaaxal na. Day xuloo rek. Su xuloo Mbaaco ma atte, suba mu xuloo Adja, dem na ba ci Ibra wàcc xale boobu ñu héberger foofu.
Waaw.
Bàyyiwu leen. Bu toggee xuloo, bu yàkkee woote bi sax xuloo, du woo léeg-léeg sax du woo mool yi, man maanaam ko demal woo mool yi. Histoire suba ak ngoon, buy fobeere wala di raxas duus bi kenn du jege. Mais man dama jaaxle.
Mbay.
Mais kii lan moo ciy pexe, lan?
Ah Mbay, pexe mi jafeñul.
Ah bon?
Déedéet. Nan dem Ngor in takki. Balaa baala takka mu la nooy. Billahi baala takka mu la nooy. Jigéen ñi mënul wëjj. Laa mu doon def lépp daka bàyyi jàmm rek ka salaam laa la am. Isnaal man ma kër. Du gis naa Yaasin. Xam naa barke de moo ñëwee la fi dugg jàmm rek ka am si kër ga. Asalaam. Yaasin maa ko gënal i bëtam. Ba fekkante ne lii la Aysatu la def la maa def. Waay. Dama ka naan ay ca doxal u dem.
Ah bon?
Waaw kay. Aman jàmm la ma bëgg de.
Daagu takk jabar la si waay man.
Saay temps yi géej gi doy na waar. Man temps yi géej gi daal, man bi ma ñëwee ba léegi, man presque man li ngeen dem géej jàpp man bariwul.
Waaye ñun presque de mënu ah ñun nanoo def géej gi gën bato yi duñu bëgg a rey. Fa tourné bato yaa ngi si sa kaw. Ñun man damaa ragal sax bato yi Yàlla ba nu dugg si biir dëkk bi lekk nit ñi. Ba jëkkoon ba lakkee ñaari 60 jàpp jën. Léegi xoolal dinaa lakk ak ñeenti 60 doo am dara dara, doo gis saxu jën ba mbaal. Ñun ngay bëgg a dee. Waaye nag sa waay mere na ma la de.
La ma def?
Aw daxaa waroon a toog, daxaa waroon a jàll. Yow dem naal ba Siin nii Espagne nii doo dugg.
Da ngaa xamul li ma daj rek. Ba xamoon li ma daj doo ma wax waroon ngaa jàll ak waroon ngaa toog. Saa yi li ma daj ci biir géej gi.
Ah.
Ba ma gisatee ku naan waxuma la Espagne, mais ba ma gisatee kanaan Mauritanie gii sax du ma la toog.
Sa waay bakken a gën, mais ne pungal mi mere na ma la. Aw daxaa ma waroon déedéet dégg yow daxaa ma waroon a bàyyi xaali ma wàccee ka gaal gi.
Saa ñaata yoon nga ma nar a mere?
Ndax man mënumaa nekk këpteen ab gaal te la ma wax in teggi. Xaali mënoo nekk si gaal gi, man bëgg a boole. Ñun xam naa sax baa gisee kaay gi sax gën a bari moo la nekk si gaal gi bëgg a oor boole ka ay fen, ñii la tux yamba fii, ñii la kii fii. Man xaali man daal bàyyi ka mu dem moo ma gënal, bàyyil mu dem.
Garaawul, garaawul, xaali deful dara Jéen. Et puis Jéen, yow nan nga mën a protéger Assane Ndoye naan dala dem géej te Assane Ndoye demul géej?
Waaye yow xoolal kilo, yow xam nga ne Assane Ndoye ba ko protéger ñàkk pexe tax, parce que yow xam naa ne Mbaye Ndoye daxa tànga te daka forcé poñe ka fii naka daxal dem géej. Man xam na ma ne Assane Ndoye mënoo dem géej. Assane Ndoye ba jéggee île bii nii commencé neer.
Mais yow kañ ngay yëg ni que kër gi du sa kër et que fii amatoo fi jabar?
Tu vois, toogal. Xam man lan laa bëgg xam. Yow lan mooy sa problème au juste? Man loolu laa bëgg xam quoi par rapport ak man. Mais yow da nga ma bëgg a ñàkkal fayda ci dëkk bi. Mais fu ne dem naa fa, wax naa ku ne, ku ne ñëw na fi. Mais lan la, lan moo la tere nga ñëw dugg si fële ñëw sëy si waat?
Ah, tu t'entends parler?
Mais si. Mais bien sûr.
Est-ce que ça va?
Très bien. Pourquoi cette question?
Yow nit nga est-ce que?
Ah, tu vas bàyyi yooyu toi aussi quand même, hein?
Ñëwuma.
Mais tu es ma femme. Mais loolu dafa leer. Mais tasuñu, mayuma la baat encore une fois. Mais y a pas de divorce entre nous. Mais Fatima lan la, ñëwal ñu dem. Mais Fatima man, mère Mbathio ñëw na fi, oustaz ñëw na fi, ah même grand le Mbaye déplacé na wu sax ñëw. Ah, il paraît même, ah, l'autre là, nu mu tudd, la vipère là, jaar na fi aussi, ah.
Am na ko fàtte.
Qui c'est?
Ol.
Ça neen def Jéen, déglu ma fii, am na laa xam te ne nii man neewu ma si. Dégg naa li ma la wax. Jéen toppee naa ma mbooro.
Loo ma la
Jéen doxaan na ma mami saw topp ma, ma doxaan kuma saw topp ma. Jéen aw dama bëgg a lekk wala aw lan aw gel laa soxla wala man laa soxla.
waaw yow la fi indi loo ko ool
Xamulaa lool lam na maa doxaane u jëm si ma gel di ko doxaan.
manab gel manab gel
Xamulaa banab gel. Jaabu doo aka doxaan.
mab gel la.
Nan la doyee sab gel?
Bal ma fontoone ool
Wa waaye Jéen mi réewul ma ne ki ma si.
xoolal ool déglu ma xam naa man dama laa xamal déglu ma.
Jéen déglu ma dën.
Ouais, defal ni waa yow def ma.
Non, defal ndànk Kido aw yéen de am de Kido xamaa ko affaire daa ko tàmm.
Man dama wax yow ñaari yoon de.
Kii fa ma dem mu fekk ma, fa ma dem mu fekk ma.
Mais ool man maa war a wax.
Non, ma bàyyi tout tranquille. Ko alamab gel.
Ool dafa ndànka dama laa place ab këpteen yoonu suxanawu fa. Jàpp yow xam naa ne du place ab suxa.
Ah, ma laa wax affaire so aw yow Jéen ma la ma non Kido bu ma tee.
Eh defal naa ko yow, lan ngaa def ni? Eh
Ah, ma laa wax affaire so
Gis naa yow baa ma moytu.
eh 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 taxawal,
Ma laa fara ay xeer. Ah ma laa fara ay xeer.
wala la
Yow daa ma bëgg lekk.
taxawal, Jën Jën Jën, waa Jën Jën, bàyyil kii Jën, xool, waa defal na.
Yow daa ma fonto. Yow léegi ba mu waxee nga naan daa ma kii attaqué.
Dafa laal ne.
Boy tey bàyyil lii waa yow ma fontoo de.
Ma la ñuus ba raw.
Jën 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 Jën, nekkal mag waa yow, lan ngaa def ni?
Ak daa ma yeb waay. Kii fa ma fekk di ma humilier.
Lan moo xew, lan mooy ay jàmbaar?
Waaye kii def tàmm fa ma dem fi la doxaan bay installé wu Jéen ñëw fa. Di ma jaay affaire capitaine.
Ama toppando.
Ki xam ne fasu géej la daa doon am capitaine.
Ama toppa.
Ol ñëw na.
Hall non, man je l'ai pas envoyé ici, ah da nga juum, du Hall envoyé wu ma kenn, ah envoyé wu ma Hall.
Ol ñàngaa ñëw na. Ñoo ñëpp ñëw nañu.
Lu mu fi wut?
Ah,
Non, dis-moi, explique-moi, Hall lu mu fi wut?
lay doon plaider rek.
Moi?
Comme nijaayam la. Ñoo ñëpp ñëw nañu mais man dew ma. Man maa sëyatul sëyuma.
Pourquoi? Mais lan la, c'est quoi ton problème?
Assane Dafa jotagul pour ma dellu ko ci kër gi.
Non, toi aussi, wuy ma, Tima, y a des choses yoo xam te ni yow, on se connaît, y a des choses yoo xam te ni bul ci dugg.
Waaw.
Mais xanaa yërëmu ma, mais je souffre, maa ngi dee. Luñ ci yokk ñu dugal ma ci mbaar yu gàtt yi te Yàlla na yéex du léegi. Toi aussi, ah, je veux pas mourir ici. Au moins ma dellu dee fële, c'est mieux. Jàpp ci toi aussi, ah. On est combien de jours ci koor gi? Lekku ma, naanu ma, et puis ah, mbay ndooy di ma ay géej ay affaire yooyu, ah, mool yi laa dëkkal léegi, damay tëdd ba guddi di dégg ay wë jàpp leen mbaal mi fii lee oh, man je comprends plus.
Métti na de, bu dee loolu yëpp yaa ngi koy dund moom métti na.
Non, mais pire que ça, ah.
Ah.
Ah oui, am na yoo xam mënu ma la ko sax, mais je souffre grave. Ah
Assane, li may wax sam papa rek laa lay tontu.
oui. Dis-moi.
Sam papa nag moo tax may def lii may def nii, ndax bu dee yow dong jarala gooma ko. Parewu ma woon sax pour waaj. Jaar na fi nag te waxtaan na ak man te dégg naa li mu wax.
Alhamdulilah.
Na dañ koy teg ci condition yu leer.
Yan condition noonu? Waxal, waxal.
Yu leer, yu leer a leer. Déet, bul yàkkamti ma wax ba nga ne ma waaw ba jóg ne mot dem sa yoon.
Mais amul problème, waxal.
Déedéet, danga koy teg fu wóor ba pare. Dootuñu ay xale, ay magum jëm lañu.
Ah, fasu géej la ma
Nii la defoon si mari ma bàyyi kaa mari amaan noo beneen gel ba bees du ma bàyyi.
Jën nekkal mag waay, wuy ma.
Ah, amul nekkal mag de ki naa kii daa ko waxul ak dëgg.
jàppal.
Waaw.
Non non, kii doo man ma la bàyyi di ma dëral di daa ko tàmm.
Jàppal la ma laa koy.
Waaw, uy ma,
Ginnaaw.
ba nekkal nit waaw, dooy def ni.
Waay ginnaaw ba ma
Waaw waaw, ah.
Baal
Di ma ko wax sa jabar. Sa jabar. Kii doo bàyyi ma waay, di ma ko wax jabar.
eh xoola ma kër baa fa
Bàyyi ma waay kii doo.
Boy
duggee, ma kër baa fa duggee.
Daa dof dof di ma dem maa dem wax ko sa jabar.
Xoola
Ah waaw.
Jugal fi waaw.
baa ko waxee ma yuus naa.
Ba yow kii daa tàmmali waay, bàyyi di ma gileen kii doo, dama la ruus.
Waaw,
Dama la ruus.
daa yebaate.
Waaw, taxawal.
Am naa chance. Daa dof dof sa jabar dina ko yëg.
Ma kër dama laa ma ma kër ba fa dugg de.
Mu naan sa jabar dina ko yëg.
Non, Kido ba déedéet, xoola uy ma déedéet, du ma tax mu di ko wax ma jabar.
Jën defal naa waaw defal waaw defal ndànk, dinaa ko régler. Jën wala bàyyi booy ndaw yi nga doxaan.
Kido, xoola, déglu ma, affaire bi du loogu, affaire bi da kii man xam na ma óol ab kon la dana dem wax ma jabar ma sëy tas fii mu indi ma ay problème.
Waaw léegi ba waaw baax na, waaw bàyyil man dinaa ko régler.
Loo xam naa ma jabar ndax na xarit deret. Waaw, déet déet, nan dem nu rek la loogu.
Non waaw léegi yow ba waaw léegi ba demee da ngay feeñal sa bopp, bàyyil man ma de.
Kër ga la jëm, kër ga la jëm, nan dem. Waa léegi demal, waa demal.
A toogal yéen, bàyyil xale yu ndaw yi ngay doxaan.
Waaw, gaawal rek. Fi doon ni xoolal ba ko waxee ma jabar dama kaa rey.
Yow ba bàyyi ma rek, bàyyi ma rek.
Comme sama kàddu jiitu na ba pare, kon kër gi duma fa dellu si, fii laay toog. Yow boo bëggee ngay ñëw.
Non, man ma ñëw fii quoi. Waaw, mais non, man na fi sëy bi ne.
Waaw, man sëyeetuma. Ah
Man ma ñëw du dara, indi serviette laay indi, sama brosse à dents, point. Man j'ai pas de bagage là-bas, conteneur bi mi ngi si la lépp nekk. Je peux venir sëy si. Ah, c'est comme ça qu'on dit ici, non, góor ñi de sëy si. Je peux venir sëy si, mën naa sëy si, point.
ah, baax na.
Ah, loolu kay c'est bon. Kañ laay ñëw?
Comme nangu nga lool rek, kon baax na.
Je peux venir aujourd'hui.
Déedéet, dinaa rek dinaa la woo. May ma defaraat sama toogaay ba pare, après nga ñëw.
Sonn naa de, sonn naa trop.
Waaw,
Demain ma ñëw.
dinaa la woo ci kanam incha allah.
Soo ma woon ma rappelé la.
Amul problème, mais dinaa la woo.
Au moins bàyyi ma toog sax lekk fi tàndarma naan café aujourd'hui, ah voilà.
Waaw, amul problème.
Ah oui, mais c'est ça, au moins ah def benn.
Lekk moom xam nga kenn mënu ko iñaane kenn, mën nga toog nga lekk. Dog léegi ñu jot.
Oui, c'est ça, def ndogu.
Kon xaar ma dem defar table beeg yooyu noonu.
Oui, s'il te plaît, ah. Ouh Seigneur.
Mets-toi à l'aise.
Non, je suis à l'aise. Li naan du man wuraake.
Alaaji ma Jaara seenooy Jaara seeni yelli seen ma Jaara Aram Njaay.
Waaw, jërë ngeen jëf. Man maa leen woolu woon, di leen gërëm, di leen sant, ndax yéen man aw ma ko dul yéen. Lu ma am lu ne yéen a ma ko gënal, ndax jàpp ngeen ma te Yàlla tax. Ma ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Am na loo xam ne nag bëgguma ngeen déggee ko feneen, ndax bu ngeen ko déggee feneen man waruma. Ñoom Elimane dama leen yónni woon Ngor, Yàlla def na may nañ ma fa jabar Ngor. Yaa booy, am nga rakk, nga xam ne am nga rakk, na nga ko boot roganti ko. May nañ la je n'y peux rien. Yàlla xam nga rek, Yàlla moom luy sa wërsëg rek daa ko jël.
Yow Mbaye Ndoye jabar. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbaye Ndoye, man damay sant Yàlla bu baax nag si jabar jiñ la may, ndax nag lu baax dañ ciy gaaw te Ñoom ilimaan yëpp kilifa rek lañ def, ndax yow moom kilifa nga. Te sa diine may na la nga takk ba ñeenti jabar. Kon nag boo takkee ñàkk jabar daf la war. Man de kontaan naa ci bu baax a baax a baax.
Kan mooy kilifa? Waa, kan mooy kilifa?
Loolu tax
Yow Mbaye Ndoye, da nga doon doxaan kon. Kon nag yow da nga doon doxaan.
man duma yow
Ndekete yow doxaankat bu mag nga. Ku doxaanul doo takk jabar de. Bala ngaa takk da ngay doxaan.
Yaa booy, man doxaan
Ay, damaa yónni Elima nag. Danoo demoo nag nu ni ma ni na dangaa doxaan ñu may la jabar.
mais doxaani woo man doxaan
Mbaye Ndoye, man ngay takkal wujju. Yow looy doyee wujju? Yow Mbaye Ndoye, man xale bu tuuti yow mën a bàyyi li ma yow déglu ma, danga may déglu.
Man wujjewu ma doyee wujj. Non, boo ne ma looy doyee wujj, man góor laa.
Danga may déglu de, danga may déglu.
Dafa jaar neex rek
Danga may déglu. Jànne xaw ma xoolal mère Mbathio génn ci de, yow da nga ci génn.
Man
Ay yow mu naan dafa jànnaxe, yow moom dof nga, yow mère bu dof nga, yow mère bu dof nga. Parce que yow wujju moom bu dee yow yaa ko nangu, yow ba koy kontaane, yow moom génn naa si yow. Yow Mbaye Ndoye, yow Mbaye Ndoye, man ba may xale toll fu ma toll, ñu la gën a nekk xale, say moromu doom ak sët ñoo ma doon bëgg, ma teg ñëpp samay waajur ni ma sëyal, ma ñëw fekk mag mu dem ba ñëw jeexal tak, ma lay suturaal di la muñal di la sëyal.
caafata
Tey li nga ma ayee ku sox ah kon ah yow kon kay lii moo tax yow man ma yàq kon yow nandoo li tax keroog mu yóbbu ñu héritage couture.
waa di mbaaco di rakko mbaaco waa dama
Waaw, bii rafet na.
Man maa moom bii wala
Couleur bi de war na ma jàpp. Aïssatou tey rek bii sama bos la, bii man maa ko moom.
bi grand bu meer la. Ah mère Mbathio, lii dafa ëpp si yow nag mère Mbathio Lii rafet na de.
Bii nag man maa ko moom, tey rek. Bii moom daf may jàpp sama ñuulaay bii.
Ak ni ko coloré ni brother. Eh, da ngay seet lii rouge xale.
Waaw. Ah, looy waxati nag?
Rouge xale.
Xanaa wax jeex na.
Ok. Rouge nag moom xale ko moom. Du couleur mère.
Moo tax jël nga ko. Waaw, moo tax jël nga ko. Fabal.
Da ngay seet lii.
Macha allah, rafet na de, dina la jàpp de.
Li rafet na di.
Tubaar fakkaar la.
C'est très joli, macha allah.
Rafet na.
Rafet na trop. Waaw, ci sachet bi waaw.
Macha allah.
Kii ñu ko ci sachet yi. C'est très joli, rafet na macha allah. Mais Mbathio, sa grand boubou bi lan la?
Waaye yow Aïssatou, est-ce que mën na fii mooy terminus bi? Fii ku fi yem rek fi nga yem.
Ah, sa jëkkër ji maa ko fi indi.
Mënatoo ko weesu. Waaw.
Eh, gis nga broderie beige marron bi.
Yow xaar ma wàcc nag.
Beige marron.
Macha allah, lii dina jàpp Mbaye Ndoye de.
Bu baax sax.
Da ko jàpp, macha allah, rafet na trop. Ay, yéen seen bagage yi baax.
Ca ta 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 li ma ci neex mooy dafa set, ñaw bee set ci boppam. Ah yow kay ambaleel, waaw kay mi ngi noonu, def nga lépp.
Macha allah, rafet na trop. Ah, bëgg ñu sañ rek.
Ne yaa dañoo yóbbu héritage pour ñu solo.
Ñooñu baax la ñu joxe.
Ndekete ba ñu yóbbu héritage ñuy say seeg di xooli tànn, ndekete da ñu doon neexal takku dënn, sa takku dënn la la doon jox, sa takku dënn yow ak sama takku dënn.
ah yow
Waaye yow Mbaye Ndoye, xam nga lan la man xoolal waxuma dama wax dangaa takk jabar wa takk ko jabar yow Mbaye Ndoye da ngaa am te ñetteel.
non
Mbaa xam nga leen du ma guddal du ma gàttal, danga may fase, danga may fase ma dem, du ma nangu kenn nga koy indi ko teg fii, du ma ko nangu.
non
Waaye Aïssatou, danga koy boot ni ma la boote rek.
Mbacco dégg nga ah Mbacco, dégg nga li mu wax?
Man maa ko dul
Ah Mbathio, dégg nga mais yaa booy.
Ah, Mbaye Ndoye xale la nag, nii mu def nii moom jaadu na tam. Dafa tiit rek. Dina giif bu jeexee ñu waxtaan ak moom, dina giif.
Dugal ma biir yoo fi géej la yéen nga faru mbengim duxuri nanga ñe na dagu daan wato ngor ko suuba nga riir walli la joor di saaga ay gal gi tamba waay.
Héritage Couture, Minam Boutique, Lafimex ak Couscous Alit Khan ñoo leen doon may seen sketch Watgal ak Yego.
Even proud. Dugal ma biir yoo fi géej la yéen nga faru mbengim duxuri nanga ñe na dagu daan wato ngor ko suuba nga riir.